Moom dégg nga ministre de la justice li mu wax avant moom mu dem di démissionner sax, moom jébbaloon taxal président assemblée nationale pour xamal ko ni ko kooku mënta nekk député. Moom nag mu teel ko anticiper démission. Jàmm ni ñooy Barthélémy jàpp naa ni yéene wu ko lu bon. Sonko lii mënta woote fenn ndax dëgg Yàlla justice moom bu tracé amul benn nit boo xamante ni que mën nga cee jug di wax wala li amoon démb nga xamante ni président Macky Sall dañ daan def lii mu jaar ci ginnaaw am fu mu jaar def ay tappaleem. Wax dëgg Yàlla loolu ku ko yaakaar ci nguur gi wala ku ko yaakaar ci justice bi ñu nekk yow xamoo lii xew. Muy citoyen bu nekk nag foofu laay daaneel, kenn ku ci nekk am nga liberté wax sa xalaat ci réew mi di doxe, mais liberté nag jàmm fekk am na jàmm nga leen di dagg ay saaga di leen jël loo xamante ni ba pare naan ay liberté démocratie. Démocratie dafa am fu mu yem. Am na loo xam ne ñu ngi koy def fii ñu dëgg la tubaab yi ci jamono yi kii bi taw na ba ci moom.
Le maire de Dakar Barthélémy Dias ñëw na. Barthélémy Dias ñëw na. Le maire ñëw na, Barthélémy Dias. Man maa ngi fi. Le maire de Dakar dugg si na. Barthélémy Dias dugg si na, mi ngi noonu. Le maire de Dakar dugg si na.
Ñu dem si biir jël ay intervention kañ. Yëg dem yëg dem.
Le maire de Dakar ñëw na, Barthélémy Dias.
Kon tëj na kaay kaay ñëw ñëw.
Le maire de Dakar ñëw na, Barthélémy Dias dugg na. Le maire de Dakar dugg na. Dugg seen bëggoon am seen réaction, madame.
Réew mi dañu war a bàyyi jaay doole bi di bañ dictateur ba pare nekk dictateur. Dictateur rek la.
Bart mi ngi noonu. Barthélémy Dias mi ngi noonu, le maire de Dakar ànd ak Assane Diouf. Barta ngi noonu. Le maire Barthélémy Dias yegg si na léegi, mi ngi noonu. Le maire de Dakar gis seen Barthélémy Dias. Kon donc mën nañu am seen
Damay wax lu ëpp. Seen ndey ba biir 100 mètres léegi léegi.
Waaw, damay wax lu ëpp moo tax.
Yaram mi tàng na, nee na buñ ko joxee micro day wax lu ëpp, kon jaru ko.
Ñoo fal Barth. Benn doomu xaram falu ko, ay nit yu am valeur ñoo ko fal. Carte ko fal, carte ko fiy jëlee. Bu dul loolu du fi jóg. Ñu nag Barth nag bay sur repose lu ci bañu bañu ñu ko ci lu ñu bëgg nañ ci dem. Nañ ci dem, lu ñu bëgg nañ ci dem. Dictateur bi doon bañ moom la ñuy def. Ay dictateur lañ te dictateur moo fiy jóg. Carte ay fal, carte ay folli. Buñ ko mënee nag nañu wàcc ci terrain bi, gënuñu ñoom miin terrain bi. Lu ci bañu bañu ñu ko.
Le maire Madiop Diop. Ah, monsieur le maire, vous êtes en direct Sénégal 7. Ñu bëggoon am sa réaction par rapport ak la situation li nga xamante ne mooy notification bi maire bi jot par rapport ak li nga xamante ne mooy fauteuil municipal bi.
Bon, lu ma si wax bariwul, mais en tout cas nañ jàpp ni daal li ñu doon xeex si Macky Sall dañoo gis tey pire bi. Voilà, loolu laa si wax. Li ñu doon xeex si Macky Sall, dictature bi, nooteel bi, jaay doole bi ñu doon xeex si Macky Sall, tey pire la ñu gis. Voilà, loolu laa si wax.
Ah, donc mu doon maire Grand Yoff Madiop Diop. Ah, dégg ngeen ay kàddoom. Ñu woy ba tey xool ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak maire bi. Yaay booy, mën nañu am sa réaction? Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Dama énervé wu, mënu ma wax, parce que gis nga nit da ngay gore. Bart li mu defal Ousmane Sonko mënoon na ko bañ a fayee lii tey, parce que Bart ku ne xeex bu xeex na ko Ousmane Sonko, ñu ne waa APR naan day xeex Macky Sall, or ko xeex ko woon, ñu bay opposant la ñu woon. Dëgg loolu dëgg. Kon Ousmane Sonko ak lu ko mënti métti, même su ko Bart doon yem ay rabu, waru ko ne da koy rek ci maire bi ba affaire sa Bart def ko dara. Iñaan nañu, seen xol yi bon na, soxor nañu. Lan mooy seen problème? Bart suffrage direct lañ ko fale ci mairie Dakar. Bart kenn jéppiwu ko. Li muy def Dakar di commune yi daf ko jéggi. Kër Massar ñëpp sax dañu da leen jàppale. Mbënd mi gis seen ko Touba, sept moto la yóbbu yoo xam ne bu ne 11 millions lay jar. Ñu tànk ndox Touba mi, pourtant ñoom dañu woon du seen ndox, amul problème.
Waaye léegi ñoom la ma seen ba ñu bëgg a réew ko Barth, ñu ñun cause rek la ñuy laajte. Lundi xëy ni andi ko këyit ni ko soo fayul 25 millions Ndiaga Diouf dana yóbbu prison 2 jours lañ la may. Yaayam ni ko damay fay, mu ne koy ba maa doo fay ndax reyu ma Ndiaga Diouf. Démb magam def chèque 25 millions jox leen. Waa xanaa jeex na léegi. Waa léegi lan mooy problème ba ñu bëgg ba ñu jël bëgg a jël maire bi ba pare? Beneen bi fan yëpp ñoom ñu ngi koy wax.
Barth conseil municipal.
Parce que may ma yow parce que benn yo xale bi nga xam ne amul jom, xale bi sant Touré te amul jom, dama tudd turam. Moom tey jii bu doon guerre la dem, balu taat lañ koy dóor, balu ginnaaw. Ndax ba mu méttee dafa bàyyi fas daw dugg ci ay sareet, ay daaw daam Mali. Tey mu dellusiwaat moom ñun géré wuñ ko. Moom taxaw na nee na Barthélémy Dias génn nañ ko député, dinañ ko génne ci mairie bi carrément. Xale Pastef bi wax loolu, mais benn xale bu imbécile bàyyi laa géey ma nga xam ne Barth ko yoroon di ko defal lépp, moo bind lettre yëpp préfet daal di révoqué Barth. Loolu fa lay tegu. Ñun nag pare nañu. Waaw, pare na pare si Barth. Lii lañ fi ay ci policier pour lan? Ñun pare nañ jusqu'au bout. Fi ragal amu fi. Ñun mañ sa ragal jox ma la xale yi dañuy dem ak ñoom ci guerre ba mu jeex ci kattanu Yàlla, dem ba jeex ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf. Dañ ñu ah. Yaa boy, mën nañu am sa réaction?
Ah,
Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Lenn laay wax, je suis adjointe au maire de la ville de Dakar, chargée des sports. Ñoom ay cuune lañ. Barth conseil municipal faluñu ko, te Sénégal xamuñu léegi conseil municipal du fal, vote direct lañ ko def. Kon ñoom amuñu droit naan na démissionner en tant que conseiller municipal.
Article 277 bu code électoral, gis nañ préfet bi yóbbu
Mais yow ñii la, mais c'est politique la. Koo xam ne sa noonu la, yow da nga dafa ñëwoon di bëgg a taal sa kër, bëgg a taal sa kër, mu dem bind benn nit bind ñu destituer Barth. Est-ce que tu trouves ça normal? Benn nit jël suffrage Dakar yëpp, c'est benn nit boo xam ne moo tooñoon Barth, benn nit, tu trouves ça normal?
Ci article 277 bi code électoral, ñoom ci lañ sukkandiku.
Mais Barth conseil, mais en tant que article 277, damay wax article 277, Barth lan lañ ko condamné? Condamné ñu ko crime. Ñoo ko tey li ñu def, ñoo ko tey, c'est de la pure politique. Ñoo ko tey, waaye mairie bii dinañ xam ne ay kàngami politique ñoo fi ne. Bés bi ñu tànn nii pour révoquer si Barth, ñun xam nañ li tax ñu tànn bés bi, waaye bés boobu ñoom dinañ dégg léegi ñun liñ siy def ñu ne.
Lu tax ngeen jàpp ne bés lu tax dox lu ngeen si jàpp?
Ah, liñ ci tàmbali sa ñun xam nañ di ngeen ko dégg léegi, di ngeen ko dégg léegi laa wax. Dañuy jaay kàndam, ay kàngami politique moo fi nekk. Dañoo tànn bés bi tey jii, dañoo leen gën a wuyu, ñoo leen gën a bandi.
Mënuñ ci moom dara, kenn mënulu ko dara.
Doomu dëkk bi la, kenn mënu kaa tere dëkk.
Gis nga Barth moo leen gën a bandi, ñi ànd ak ñoom ñoo leen gën a bandi.
Barthélémy doomu dëkk bi la, kenn mënu ko tere dëkk bi. Dafa gën a liggéey seen ndey, gën a liggéey seen baay, gën leen a xam état.
Ousmane Sonko dem tëddi. Waaw kay, Ousmane Sonko dem tëddi nalaw, te xam naa ne mënul ci moom ñaar dërëm, ñaar dërëm mënulu ko.
C'est nii jaaroo leen fenn. Di leen a xamee ne ngeen bàyyi injustice bi.
Ousmane Sonko na dem tëddi nalaw. Li mu waxoon te woon ak jeunes yi na ko dem respecté ji, na wàññi dund bi, kii de chômage bi na ko kii. Waaye tey problème am, adversaire am muy Barth lemi mooy xam na ne rek Barth da koy gêné, da koo ragal. Ki nga xam ne ni yàgg naa ñëw kër Barth di jooy comme xale, te Barth dimbale ma, tey mu dimbale ko naan ko nangam. Gis nga ñun ragaluñ ko, ñun ñu topp ci Barth ragaluñ ko, ndax xam na ni tey jii wallaahi wal kitaab am ne bu nekk pouvoir moo tax muy attaqué Barth, waaye bu nekk woon bu pouvoir xam na ne ñemewul Barth.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barth du moroomam.
Ah kon donc yéen a ngi dégg noonu, ñu ngi ci biir cour ville de Dakar. Ah daanaka Barth dugg na. Ah kon donc xam naa ne dans un moment à l'autre point de presse bi dina tàmbali. Waaye gis ngeen réaction wu partisan bi, militante bi, gis ngeen seen yaram tàng na. Kon ñu xool ba tey ci ñi nga xamante ne ñu ngi nekk fii ci ville de Dakar, bu ñu mënee am seen réaction. Am sa réaction. Donc ba tey gis ngeen fii ci ville de Dakar, gis ngeen réaction, yaram yi tàng na, gis ngeen élément.